Kon muslaay yooyu danañ ci indi ñaar. Lenn li mooy booy génn sa kër ci jëmmi boppam lan nga war a wax. Ñaareel ba mooy bu dee da ngay dugg ci waruwaay, muy oto wala train wala lu mën di doon, lan nga war a wax. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi alkarim sayyidina Muhammadin ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Mbokki jullit yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Leen di nuyu, di leen ziyaara, leen baalu xaq te leen baal, ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu baal te nangul ñu. Ñu dalalaat leen ci seen chaîne bi xam ne ci lañuy xamloo sunuy faratay diine. Di ñaan képp koo xam ne mi ngi doog a ñëw ci jataay bi mu abonné, tey yaatal njàngale mi, di ko partagé mu gën a yaatu. Incha allah tey ba tey ña nga waroon a indi sun leçon 21 ca Laxdari, waaye xam naa dañ koy leb ba suba. Bu ko defee kon tey dañuy bëgg a indi kaaraange biñ indi woon keroog, ñu sof ca laneen, muy wàllu muslaay, wàllu léemaay, ndax it moom it ñu ngi koy sàkk lu bare bare bari, ndax xew-xew yu metti yu tegaloo te bari, muy accident yeeg, muy rayaate gi ci mbedd mi, agression yeeg yu demee noonu, bari lool te yaatu. Kon loolu moo tax ñu fas yéene indi ba tey ay muslaay yoo xam ne, wala ay léemaay nuñ ko mën a tudde, yoo xam ne képp ku koy def it suñ borom mën na la aar ba na nga génne sa kër nga duggewaat noona sa kër ci lu dul benn coona. Bu ko defee kon ñu tàmbali ko ba ci njëkk, mooy li alayhi salaatu wasalaam jàngale booy génn sa kër. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Booy génn sa kër da ngay jiital sa tànkum ndeyjoor, nga wax bismillahi tawakkaltu alallahi wala xawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Dinaa wax sax ñu bind ko ci kii bi mu ànd ak vidéo bi. Bismillahi tawakkaltu alallahi wala xawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Booy génn sa kër nga wax ko benn yoon kese kese. Bu la neexee it nga dolli ca inna alladi farada alayka alqur'ana la radduka ila maad. Inna allazi farada alayka alqur'ana la radduka ila maad. Moom it benn yoon. Bu la neexee it nga teg ca ayatul kursi yu ba mu jeex, teg ca it laxad jaakum ba mu jeex. Loolu day képp ku koy def booy génn sa kër, suñu borom mën naa dogal na nga génne sa kër noonu ngay duggaate sa kër ci jàmm, dara du la wokk, dara du la xuri. Boo yemee ca bu njëkk ba rek doy na, muy bismillahi tawakkaltu alallah wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Bu la neexee nag nga teg ca loolu yi ma wax noonu, mooy inna allazi farada alayka alqur'ana la radduka ila mahat, teg ca ayatul kursi ba mu jeex, teg ca laxad jaakum ba mu jeex. Loolu daal képp ku ko saxal suñ borom mën na la aar. Bu dee nag da ngay dugg ci oto wala ngay dugg ci sareet wala la ngay dugg daal saxaar la, train la wala lu mën di doon, avion la, moom it nga wax bismillah subhaanallazi saxara lana haza Wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibuun. Subhaana allazi saxara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibuun. Boo ko mënee it nga teg ci ayatul kursi. Loolu képp ku ko def rek di yëg ci waruwaay bu mën di doon, sun borom mën naa dogal nañ ca yéegi ci jàmm, nga wàcce ca noona ca jàmm. Kon gannaaw ba yonent bi dañoo tegtal ci ñaan ne mooy ngànnaayal jullit, kon toujours rek nañ koy fonk te xam ne nag Yàlla moom mooy aare. Ñu di ko def di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu aar ñu te sàmm ñu. Kon foofu lañ koy yemale. Képp ku ci jot rek mu tasaare ko te abonné. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.